Jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Daleen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Di jéggalu tuuti rek ci yeex a tàmbali gi. Xibaar yi la ca gën a fës bokk na rek ci ñu teg loxo nag mu toll ci 20 tonnes ci lii ñu duppee nag cyanure. Bu ñu ko déggee nag, xeeti chimique la, mën a dooni tooke. Loolee nag ña ngi ko jàppee rek ca société bi ñu duppee SGO. Produit boobu nag ñi ngi wax ni ca commune bu Kédougou kon la ñu ko tegee loxo. Enquête ba nag daal di nañ koy ubbi, daañu ci dellusiwaat ak sunu naataango ba nu fa toogal. Ca diwaanu Fatick nag, lu jëm ci examen yi ñu dëgmal, daanu jël matuwaay yu mat sëkk ci wàllu kaaraange. Am na nag ab ndaje moo xam ne nii nag daal di nañ koy rek kon jagleel mbirum examen boobee, muy examen njeexitalu at yi war a am. Aminata Goudiaby lañ ci fas yéene àndal. La xewoon nag ci ay bis yi weesu, muy fitna gi, yàq gi, njiital Banlieue Avenir moom am na lool lu ko naqari ci lu ni mel, ndax nee na nag moom daal xelam mënta nangu ni ay ndawi banlieue nag daañu dem ba yàq loo xamante ne nii moomeelu askan wi la, seenu moomeel ci banlieue bu Ndakaaru. Coowal carte nag mi ngi ne kur ci njeexitalu ay bis bi ca diwaanu Njaareem lañu ko nemmeeku. Carte yooyu nag ñuy joué, ñu ne buñ ci waxulee boo moytuwul dana indi ay jafe-jafe, ndax indi na ko ba noppi kon ca diwaanu Njaareem. Dinañ waxit ci 22eelu journée, muy résultat ak classement yi. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu jeexee daan ci toftal yëglekaay ak la ñu xëyee. Bu ngeen taaxirloo tuuti, ñu faram fàccee xibaar yi. Mangoog ñuy jéggalu bu baax a baax, ndax dégg-dégg bi neexul. Buñ ñu mënee jàppale ci wàllu woowee dana baax. Xibaar yi ñu doore ko rek ak niñ ko waxee woon ci ndoxteel li, muy lu toll ci 20 tonnes ci cyanure yoo xamante ne nag teg nañu ko loxo ci société bi ñu duppee SGO. Produit bi nag mën naa indi tooke. Ca commune bu Kédougou la ñu ko jàppee. Enquête ba nag daal dinañ koy ubbi, parquet ba ubbi na ko. Am na ci ñenn ñoo xam ne sax jot nañu leen teg loxo. Dinañ ci dellusiwaat ak sunu naataango ba ñu toogal ca diwaan ba di Ibrahima Jabaxate. Ca Fatick la ñuy wutali. Fatick googu nag dañuy seetlu ni lu jëm ci dispositif sécuritaire bi, maanaam kaaraange gu mat sëkk nag la ñu jël ci centre d'examen yi ngir nag dara bañ a am ci ay jafe-jafe. Mu nekk loo xam ne nag dañu ko nemmeeku. Lu ko jiitu am na am ndaje moo xam ni kon def nañ ko ci wàllu woowu ngir mën caa jël matuwaay yu mat sëkk. Aminata Goudiaby la ñuy fekk ji ca Fatick.
Examen scolaire yi daanaka li ci des bëreetul. Lu ko dalee ci certificat de fin d'études élémentaires ba baccalauréat, jaaree ko ci BFM, fi mu ne daanaka date yépp ñu ni xam nañ leen. Ren gi nag mu nar a am ci jamono yoo xam ni dañu jóge ci ay manifestation, te Fatick nag naam amu fi woon, waaye am na ci bés boo xam ni am na ay nit yu duggoon ci biir école yi doon génne élèves yi. Moo tax nag ñu ni examen yi ren yi, kilifa yi ne dañuy jël ay matuwaay yu mat sëkk ci wàllu kaaraange ngir rek aar élèves yi ak itam enseignants yi.
Contexte bi dafa nekk contexte bu xaw a doy waar. Jóge ci ay jafe-jafe. Moo tax li ñu war a def ba yokkaat kaaraange gi ci centre d'examen, matuwaay yëpp jël nañ ko, muy force de défense et de sécurité, muy gouverneur, muy préfet, muy IEF, muy collectivité territoriale, pour que kaaraange gi mat sëkk sëkk ci centre d'examen.
Fi mu ne nag limu centre d'examen yi xam nañ leen, limu élèves yi nga xam ni ñoom ñoo war a def examen yooyu itam ñu ni xam nañ leen. Nemmeeku bi nag mooy boo demee ci baccalauréat bi, série scientifique yi, élèves yi dañ fa xaw a néew loolu. Loolu nag laajaat liggéey bu am solo boo xam ne dañ ko war a def ci biir académie bu Fatick.
Ñu toll ci candidat wu bac, ñu toll ci 5000 ci limu candidat, mais seetlu nañu ni série scientifique yi, série mathématique yi dafa tuuti, parce que tey jii ci 9000 candidat yi ñu am baccalauréat, lim bu nga xamante ni si ñoo war a def série scientifique toll nañ ci 1000 candidat. Donc boo xoolee 100 candidat yoo jël baccalauréat, 11 ñoo siy def série scientifique. Tuuti na, lu ñu war a yokk.
Réunion bi nga xam ne nag moom la autorité administrative yu région bi jagleeloon examen yooyu nga xam ne moom la ñu dëgmal, tax na ba ñu ñëwaat ci résultat yu daaw yi nga xam ne moom la ñu amoon ci examen yu certificat, BFM ak itam baccalauréat. Ki nga xam ne moom moo di inspecteur d'académie bi ne daaw ay jéego yu bëri lañ ci defoon, maanaam point yi dañu yéegoon.
Examen daaw, résultat yu mucc ayib la ñu am, parce que examen bu ñu jël def nañ ci benn jéego. Bu dee CFEE moom, dañoo def jéego bu am solo bu mat presque 20 poñ.
Bu dee BFEM aussi, def nañ benn jéego bu juróomi poñ. Bac aussi yokk nañ juróom pak, mais bac li si ëppoon solo mooy mention yi dañoo yokk.
Lu jëm ci nekkinu xale yi itam ci examen yi di ñëw, jël nañ ci ay matuwaay. Classe yi daañu ko nettoyé, yi nga xam ne dañuy senn bu tawee itam duñ fa dugal ay xale, te itam daañu fexe ba classe yi lu weesu 30 xale duñ ci nekk.
Mangook ñu koy jaajëfal bu baax a baax Aminata Goudiaby. Ñu dem ba fële ca Goudomp. Goudomp boobu nag la ñu fa seetlu mooy def nañ fa lu ñu duppee ab marche pacifique. Bu ñu ko déggee nag, ab dox la boo xamante ne daal def nañu ko ci jàmm ak salaam ngir xeex li ñu fa nemmeeku ci wàllu njàng mi, ay xale jigéen yoo xam ni dañ leen di teel a maanaam tooñ, dañuy wan lor ci jamono joo xam ne daf leen di fekk ñuy jàng. Bu dul loolu itamit, léeg-léeg ñu leen di fitnaal. Mu nekk nag métit woo xamante ne daal ba nu ko xaymaa nee ñu diggante janvier 2023 ba fii ñuy wax ak yéen, lu toll ci 30 ci ndaw kon nag maanaam ëmbal nañu leen. Naka noonu it seetlu nañu ni ci diggante 13 at 60 ci xale ci atum 2022 tamit jànkonteel nañu ay jafe-jafe yu mel noonu ca Goudomp. Département ba nga xam ni mooy comité départemental bu protection bi ñu dénk wàllu xale ya, moom moo àddu ci lu ni mel. Dañ ci ànd ak Bakary Konté.
Ci ay xale yu jigéen yoo xamante ne seen at ci 13 ans kese la toll, ñoom nag lañ daal di ëmbal fii ci établissement scolaire yi nekk fii ci département bu Goudomp, jóge janvier ba léegi.
Fii ngay fekk ay sëy yu teel yu bëri. Fii ngay gis xale boo xam ne 13 ans la am, ñu ëmbal ko, te ak a ñoo bëri moins de 14 ans yi nga xam ne ay élèves yoo xam ne école élémentaire sax la ñu nekk, sax defaguñu sax entrée en sixième, ñu ne dafa ëmb. Ren jii nii xale yu bëri lañ ñu déclaré. Daaw am nañu loo xam ne lu ëpp 60 xale yoo xam ne ñun dañ ñu ko déclaré, ñu jël leen en charge, yoo xam ne xale yu diggante 13 ans yooyu, 13 ans, 14 ans, sans compter, n'est-ce pas, xale yi nga xam ne ñooñu ñun yëguñu, parce que ñu déclaré la. Am na ñoo xam ne ñun yëguñu, déclaré wuñu ko. Donc yooyu yëpp, donc pour dire combien de fois la situation est catastrophique, il faudrait que parents yi jàppale ñu, parce que dañuy déclarer cas de viol wala cas xale boo xam ne dafa ëmb. Yow boo ñëwee pour régler loolu, souvent famille ñooy indi ay blocage, ñi nëpp nëppal affaire bi. Te puisque fii zone frontalière la, day tax bureau bi mu jël temps mu mën a daw dem laqatu Guinée-Bissau.
Am na sax benn xale bu jigéen boo xamante ne dafa am feebar xel boo xamante ne atam 14 ans la, ak keneen koo xamante ne moom nag muuma la, moom tamit atam dem na ci 13 ans. Ñoom ñëpp fu mu nekk nii dañu wannu lor.
Je rappelle que récemment, la semaine passée même, dans la zone de Tanaf, nous avons été saisis.
Maa ngi leen di fàttali ni si semaine bu ñu jógee nii sax, fii ci gox Tanaff am na kenn koo xamante ne dañuy saisir ni déficiente mentale la, xelam neexul, kook sa atam matul 14 ans, dañ ko ëmbal. Mu am keneen koo xamante ne moom ci 3 weer yi ñuy jógee nii dañu doon wax ni kooku tamit muuma la, moom tamit dañ ko ëmbal, xam ñu kan moo ko ëmbal. Dañu obligé sax daal koy yóbbu ci Ziguinchor, ndaxte fii mënuñu fi def suivi. Kooku sax fu mu nekk nii wasin na.
On était obligé de la rapprocher des structures de prise en charge à Ziguinchor pour qu'elle puisse accoucher dans de bonnes conditions. Elle a déjà accouché.
Autorité administrative ak locale ñoom nag lëkkaloo ak World Vision, ñu ne nag dinañu wëyal sensibilisation bi pour xeex lépp loo xamante ne jëme na ci violence yoo xamante ne ñu ngi koy teg ci kaw xale yi, surtout nag grossesse précoce yi, mooy ëmb yi teel yi.
Ma ngoog, ñu àddu rek ci manifester yi. Manifester yi ba tey ñu seetlu ni nag xam ngeen ni bari na lool ay xale yu ca ñu ca tegoon loxo, am ñoo xam ne ñàkkoon nañu ci seen bakkan. Muy manifester yu mujj yu ca Goudomp boobu la ñuy des ak comité départemental bi yore kaaraangeek xale yi. Nee na nag lu ni mel daal bëggatuñu ko, ba tax na mi ngi tàllal loxo kilifa yi ñu def seen kéemtalaay kàttan ngir xeex lu ni mel. Ibrahima Sané lañu koy wax, moom moo jiitee kuréel ga foofee ca Goudomp.
En 2023 ñiy dund situation sociopolitique boo xam ne tey képp ku nga xam ne day liggéey ci wàllu protection des enfants daf si war a taxaw, parce que lu ñu gis mooy lan? Xale yi ñooy gën a sànku si manifestation yi am. Ñaata xale ñoo dee? Ñaata xale la ñu gaañ? Ñaata xale la ñu tëj si kii, yóbbu leen ci tribunaux yi? Dañoo bëri. Mu waral tey ñun ñëpp ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu protection des enfants dañu war a taxaw. Ñi wax parents yi nañu jël seen responsabilité, nañu waxtaan ak seen doom yi, nañu xamal xale yi ni place su xale yi nekkul ci mbedd bi, place su xale yi nekkul ci manifestation yi, place su xale yi si kër yi la, place xale yi si école yi la, pour ñi mun leen jàngal xam-xam, ñi mun a préparer seen ëllëg. Donc loolu mu nekk appel bu am solo boo xam ne bëgg nañ ko jox waajur yi. Waajur bu nekk mu bay xel bu baax a baax ci éducation doomam yi, si lu ñuy def, surtout si wàll su dem si nouvelle technologie de l'information.
Bëri na ay ne waxoon naa ko sànq ni ñaan bu nangu la, parce que amoon na ay at yoo xam ne ñëpp loolu lañ doon plaider, internet pour tous. Tey ñaan bi nangu na, waaye indaale na ay musiba, parce que dégâts collatéraux yi dañoo bëri trop. Donc loolu moo waral waajur bu nekk dafa war a taxaw tamit mu encadrer ay doomam. Famille yaa ngi tas ngir internet bi.
Ñu des ba tey ak fitna yi. Njiital Banlieue Avenir nag, moom tamit mi ngi wax ni dafa am lu ko naqari lool ci fitna yi weesu, ndax fitna yi foo ko natt rek weesu na ko. Ay ndaw yoo xam ne dañoo génnoon di yàq, di def naka su dul noonu ci banlieue bu Ndakaaru googee mu féete nag. Nee na moom daal xelam mënu koo may muy gis xale yi di yàq loo xam ne moomeelu askan wi la, seen moomeel la. Loolu yëpp nag dañ ko war a xeex bu baax a baax. Ñu teewlu ko moom Babacar Ba. Ci noonu sax nag ma ngay joxañ baaramu tuuma ñi féete ci wàllu politique bi.
Dafa metti, yàqu-yàqu yi am si banlieue bi dafa ma jaaxal, ndaxte ñun waa banlieue dañu solidaire, dañu am jàmm suñu biir. Mën nañu bàkkee banlieue lépp, bu heure lekk añ jotee foo dugg lekk fa. Waaye lii ma gis nii tey, depuis 40 ans, pour la première fois ma gis ko. Maa ngi si banlieue bi ma gis ko. Kenn nag warut a xëcc pouvoir, wala kenn warut a ne damay toog si pouvoir ba ay bakkan di si war wadd. Fii tey jii, tey defe naa ne président Abdoulaye Wade joxe woon na exemple, président Abdou Diouf aussi joxe woon na exemple. Bu situation dëkk bi taree, ku si nekk am nga loo bàyyi, ñu ànd daje ba ñu dem alternance, jàmm am. Kon it ay élection ak falu ak toog pouvoir warut a jar ñuy seetaan xale yi di rey seen bopp nii, ñi rente nii. Pour autant aussi xale yi, maa ngi leen lancer un appel, nañu xam ne ku si am problème it say mbokk yi ñàkk, waaye di ñoom ñi politique. Bu ëllëgee quartier mbedd sax duñu ko tuddee, bu ëllëgee financement sax duñu ko jox. Kon nañu ànd ak dal, ñu xool nag état bi nag jël ay responsabilités. Dialogue bi mi nga am, waaye war na organiser ay consultation ak ay concertation jëme si ndaw yi, jóge si ndaw yi pour mën a egg si ñu jël ko conclusion yooyu boole ko ak li nga xam ne kenn moom la ñuy wax si dialogue bi. Bu ko defee comité ad hoc jël ko, ñu xool yan disposition pratique la ñuy jëm ba nga xam ne lii dootu fi am.
Mangook ñu wax rek ci lu jëm nag ci fer bi, muy ferraille bi. Xam ngeen ni nguurug Sénégal, kilifa yi dañu taxaw ni lépp loo xamante ni dañ ko fiy jëleeti di ko yóbbu bitim réew, dañ koy daal di ajandi. Loolee nag ñay yëngu ca secteur ba féetee ca diwaanu Ziguinchor nee nañ loolu ñoom gënalu leen, ndax booy seet sax nag ñamu gën a amal yitte mooy këru liggéeykaay ya fekk baax fii ci ñu fekk baax ci réew mi, di lëkkaloo ak yeneen i këru liggéeykaay yoo xam ne ñoom dañ ciy gis seen bopp. Kon faaw nguur gi matuwaay bi mu jël nag mu dellu ci ginnaaw. Lamine Ba la ñuy fekk ji ca diwaanu Ziguinchor.
Nguur gi jël na dogal tëj li nga xam ne exportation fonte bi. Loolu nag nekk li nga xam ne metti na bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy ferrailleurs yi yeewoo fii ci Ziguinchor. Alla Diagne moom moo yore seen i kàddu.
Secteur bi toujours temps yi passé dañ ci am mitit boo xam ne dañ ko dund ñun ñëpp, ndax bi nga xam ne bi ñuy tëj fonte bi, dañoo tëjaale métaux bi nga xam ne ñun presque mën nañ ne moo doon suñ bakkan, moom la ñuy nokkee. Ñu tëj ko, ñu laaj leen, ñu ne dañ koo tëj par erreur. Dama yaakaar ne nag bu fekkoon waxtaan am na, par erreur du ci am, ndax bu fekkoon consulter nañ ñu, bu ñu demee ba nga xam ne dañuy tëj fonte bi ndax ne dañ koy régler, yaakaar naa du ñu tëjaale fonte bi nga xam ne même décret président bi sax tëjut fonte bi. Mais fonte bi dañoo gis que ne ñun dañu xëy rek sànni ñu benn lettre ci panel bi ne ñu tëj nañ lépp loo xam ne lii dafay jëm ci ferraille. Mu doon loo xam ne nag dund nañ ko lu mat un mois, mu metti ci ferrailleur Sénégal yépp. Loolu nag la ñu bëgg bu ëllëgee bu ñuy lépp lu ñuy def ci secteur bi nañu consulter ferrailleurs yi. Fonte bi bu ñu ko tëjee, bu dee métaux bi kese kese munul téye indien yi Sénégal. Fonte bi nañ ko libéraliser comme ni mu daan demee, ndax fonte bi tey jii bu ñu ko defee benn monopole ne dañuy ne kenn du am droit wàcce fenn ferraille fu dul usine ba, loolu arrangé wul ferrailleurs yi.
Am na beneen doléance bi nga xam ne ñor na bu baax a baax ferrailleurs yi nga xam ne ñu nga yeewoo fi ci Ziguinchor.
Troisième chute mooy li nga xam ne ñun xalaat nañ ne moo mën a jàppale secteur bi. Bu ñu defalee troisième chute, ñun ñëpp ñu di fa daje, bu boobaa yaakaar naa ne secteur bi dinañ ko mën a waxtaane teg ko ci li ñu neex. Mais troisième chute bi daal dañ ciy insister di interpeller président moo ko ay ndawam nañu dimbale ci troisième chute bi.
Li weesu loolee, ferrailleurs yi nekk ci Ziguinchor nee nañu ñu ngay naxarlu bu baax a baax liñ leen bañ a boole ci li nga xam ne moo di financement yi nga xam ne DER da koy joxe.
Financement yi nga xam ne itam mi ngi jóge ci DER, man di dégguma ci Sénégal ñu ne benn secteur ferraille fin bénéficié wu na ci. Te financement yooyu yaakaar naa sénégalais yëpp moo ko tax a jóg. Te secteur bi doon na secteur boo xam ne yaakaar naa ne mag ñi matuñu 5 %, ñi ci ëpp ñëpp ay 25 ans, 30 ans yaakaar naa moo ci gën a bari.
Ci ndoorteelu xeex bi nga xam ne sumb nañ ko nag, nee nañu ab conférence de presse la ñu amal, waaye nee nañu fileeg ay fan yu néew nañ amal yeneen xeetu manifester ngir ñu dégg leen ci coono bi nga xam ne moom la ñuy dund.
Ñu wutali ba diwaanu Thiès, fa ñu naan nag Mbeewaan ca Thiaw, ma nga ca commune bu Ndiayène Sirakh, département bu Thiès. Am na benn usine bu ñu fa daal di teg, ñu duppee ko nag usine agro industrie. Loolu nag nee nañ indi na ak xaajaloo ci askan wa, ndax ñu bari ca ndaw ñaak soxna ya dañoo génn ñoom ànd ca projet boobee, ne bis bu sottee dana leen gënal. Waaye nag dafa am lu ñu njort ne ma nga ca gannaaw, ndax nee ñu dafa am ay politiciens yoo xam ne ñoo làqatu ca gannaaw, bëgg nag defuk mbuxum ca yëf ya te duñu ko nangu. Projet boobee ba nu ko xaymaa sax toll na ci 1000 hectare, te 1000 hectare yooyu nag mën naa jur ay junni junni xëy. Thiès, Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Ñenn ci ñu yeewoo fii ci dëkk bi ñuy wax Mbeewaan Caacaw, nekk ci commune ab Ndiayène Sirakh, jógoon bañoon ab projet bu ñu indi fii ci dëkk bi, ay tool yu mag yoo xamante ne ay investisseurs ñoo ko fi war a indi ngir nag di fi def mbayam dër, ndaw ñi jariñoo ci, jël ci ay ndaw ak i jigéen. Waaye nag ay ndaw ñoom it ànd ak kilifa dëkk bi na nag ñooñee yàq leen tax a jóg, waaye nag nee nañ ubbil nañ seen buntu projet bi ngir mu dikk fii ci Mbeewaan Caacaw.
Loolu moo tax ñoom ñuy dugg ci biir sunuy xale ni ki leen koy wax kooko day politique. Li ma la mën a yëgal daal, wax ji bëriwul. Nun ñoo moom sunu suuf, ñoo ko joxe tey, ñoo ko joxe suba. Buñ ci gisu kon suñu bopp, duñu ko na ma sa joxe.
Lii moo waral ñu ñëw oo askanu Mbeewaan yëpp, yëgal leen ne leen ñun de gis nañ projet ca Morala boo xam ne bu ñëwee fii Mbeewaan kenn dootul génn di dem Dakar. Soo gisee ñu sonn ci kuy yeewu Mbeewaan te gis li am ci yeneen dëkk yi, sa yaram day daw. Jigéen ñi ñu ngi fii ci àll bi, ay jigéen yu jëli peel di gasal seen bopp ndox pour arroser, pour jëriñ seeni doom moo am fii ci Mbeewaan gi. Kon ñun projet bi ñun ñu fa dem ba gis te yàgg xeex ci développement, ñun xam nañ ne am na njëriñ.
Lat Dior Dieng mi bokk ci yombalkat yi nee na projet bu baax la, waa dëkk bi daañu ci gis seen bopp.
Ay jigéen ñi Mbeewaan Caacaw am na ñu fi xëyee di dem ca Morala ngir wutam xëy. Kon bu nee nañ ko indi fii ci suñu dëkk, gis nañu lan mooy njëriñ li. Li nga xam ne fas yéene nga ko indi ci commune Ndiayène Sirakh te bëgg koo taxawal fii ci Mbeewaan Caacaw boobu, conseiller fa nekkoon yëpp ak chef de village yëpp nee ñu lii kat nangul nañ la yow maire nga jël ko indi ko suñu commune, te tamit autorisé na ñu implanté ko Mbeewaan Caacaw.
Mag yi dëkk bi dëkk ñoom ñëpp nag jóg nañu ngir wax ak ndaw ñi, ndaxte nee nañ lii de ngëneel la ci dëkk bi. Bu projet bi taxawee de, xale yi daan dem Thiès ak Ndakaaru di fa daan seen doole daañu mën a des fii ci Caacaw Mbeewaan mën a liggéey.
Gannaaw Thiès, ñu wutali feneen ci bëj gànnaaru réew mi ak campagne agricole contre saison bi nag. Nee ñu boo moyul dana am jafe-jafe ci bëj gànnaaru réew mi, ndax producteur ya fa nekk di yëngu nag ci mbayum ceeb mi, fi mu ne ba fii ñuy wax ak yéen ña ngay xaar nag kon subvention boobu war a tukkee ci nguurug Sénégal, ndax matagul. Subvention boobu nag nee nañ faaw mu yemb ngir nag ñu mën a jublu kon ca liggéey ba. Naam sax gis nañu ni tàmbali nañu ko ndànk-ndànk, te boo moyul nag léegi nawet bi nag ñu sóobu si mbaa boog léegi sax taw yi tàmbalee wàcc. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Katu ceeb yi ak ñi koy bojj nekk ci vallée bu fleuve Sénégal jamono jilee dañu jaaxle. La ko waral bokk na ci subvention bi état bi tegoon ci lu jëm caalu ceebu ñaax bi. Ñu ni loolee ba léegi moom la ñuy xaar.
130 yi jot nañ ko, mais 32 francs yi nga xam ne moo war jóge ci état bi boobu ba léegi kenn jotuñu ko.
Lu ñu tiital ba ñu jóg mooy ceeb baa ngi ñoraat, te ceeb bu ñoroon bi kii 32 ñëwul. Ñu nag état bi nag léegi na def effort bu mu waxoon, te bu mu koy wax dañ ko wax dëggal ko bu jàll conseil des ministres.
Ñu ni subvention bi nguur gi tegoon ci lu jëm ci wàllu ceebu ñaax bi ba léegi moom la ñuy xaar. 30 dërëm la woon yu teg ñaari fistin, 6 dërëm yi ak ñaari fistin ba léegi moom la ñuy xaar ngir état bi daal ci yëy yàbbi.
On a démarré.
Récolte saison sèche chaude bi tàmbali nañ ko, te ba léegi amul benn koppar boo xamante ni dugg na, te loolu mën na yàq suñu liggéey, ci danger bu mag nag la ñu nekk. Jafe-jafe boobee nag tax na tey lu jëm ci wàllu intérêt yi mooy gën a yokk ci banque
avec les institutions bancaires.
Ñoom ñiy bojj sax gis ni lu jëm ci wàllu seen liggéey jamono jile dafa tàggatémbe, entreprise yu bare daal nañuy tëj. Am na ay entreprise yu ñu tëj ndaxte kenn fayu leen seen koppar. Ñu jëloon ay engagement ci ay banque, waaye boobu ba léegi amul benn koppar boo xamante ni état bi génne na ko ngir mën leen fay, te loolee dañu jàpp ni danger bu mag la. Ñoom baykat yi ci seen i gis-gis, président Macky Sall da ci war a wax, ministre des finances, ministre bi yore lépp lu jëm ci wàllu mbay mi ak ministre du commerce. Ñooñu nag bu fekkee ni faynu leen lu jëm ci wàllu koppar yu ni mel, beneen i jafe-jafe dañ ko am, ndaxte tàmbali nañu góob li nga xamante ne mooy ceeb bi.
Ñu des ba tey ci wàllu mbay mi, bi yoon nag ak soxna yi ci yëngu ci mbayum dër mi féete fii rek ci forêt classée bu Mbaaw. Loolu nag ñi ngi koy def ñoom soxna ya nag boole ko ak njàmbaar gu mat sëkk, ndax dañoo bëgg rek lépp lu jëm ci àll bi ñuy saax-saaxee di dagg garab yeeg yooyu di ko yàq nag ñu mu mën faa jeex. Waaye tamit ñàkku kaaraange gi gën bëgg nañ koo xeex bu baax a baax. Kii di colonel Babacar Ngom moom moo jiite Eaux et Forêts. Li muy sàkku ci askan wa nag mooy nañu ñëw foofu jëfandiku ci la fa nekk ci ngëneel ak it loo xam ni askan wa mën nañ caa fortaatu. Ñu teewlu ay kàddoom.
Yelleefu jigéen ci wàllu suuf, nan la ñuy def ba ñu mën a méngale yelleef yi entre góor ñi ak jigéen ñi, mais également ñu mun a atteindre li nga xam ne nii mooy xeex bekkooru suuf si mbala ndeetalu suuf si. Jigéen ñi dañ gis seen xarañte, seen takkute ak liggéey bi nga xam ne ni moom la ñu def ci forêt classée Mbao. Moo tax ñu jagleel leen journée bi, ñu tànn forêt classée de Mbao, parce que gis nañ ko ci visite bi, li nga xam ne nii moom la ñuy liggéey. Mooy ñoom ñu ngi béy béyum dër, di ci am ay légumes, di ko jaay. Bu ñu ko jaayee ci kër yi lañ ko jëmale pour dundal seen njaboot, mais également faj seen njaboot. Te loolu itam dafay dugg ci économie bi. Présidente bi wax na ko sànq, ñi nga xam ne ñoom la ñuy lëkkaloo ak Eaux et Forêts, mais ñi nga xam ne ni njëriñ bi nga xam ne ni moom la ñu am ci suuf si nga xam ne moom la ñu béy, parce que xam nañ ne Dakar pour am fi suuf boo béyee dafa xaw a jafe. Moo tax boo xoolee même département Dakar, yeneen département, li ñu wax mooy maraîchage de table, mais nga teg ko ci sa balcon wala nga teg ko ci sa cour, parce que amoo suuf boo béy. Mais fii Yàlla def na ci plan d'aménagement am na fu ñu leen jagle te ñu ngi ciy béy, ñu ngi ciy gis seen bopp. Forêt bi aussi mu ngi ciy gis boppam, te lu am solo la. Ñoom xam nañ ko, ñun xam nañ ko. Ñu ñaan Yàlla yàggal ànd bi, mais Yàlla jàppale leen li ñu am ni aussi Yàlla barkel ko, parce que gis ngeen légumes yi nga xam ne nii moom moo ci wax nañ jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko aussi, donc dinañ ko yeggee kilifa.
Mangook ñu wax rek ci tàggat yaram ak doomi Sénégal bi ñu gën a xam ci Mikayil Faye. Moom nag mu nekk défenseur central bu Sénégal. Fi mu ne nii nag am nañu njort bu rafet ci transfert am, ndax lu jëm ci visite médicale bi ñu ne def na ko nag ci anam yu mucc ayib. Kon xaatim dox diggante FC Barcelone ak NK Zagreb, ñu daal di kon am loo xam ne xaatim nañu ko seen diggante. Su ko defee doomi Sénégal boobu nag club ba mu jëm dana fa mën a nekk lu toll ci diirub 4 at. Beneen transfert nag ñi ngi koy xaar, ñu ne xëy na du yàgg dara, muy bu Edouard Mendy, portier bu Sénégal bi nag. Moom boo moyul kon dana dem fële ca Arabie Saoudite. Moom gardien bu équipe nationale bu Sénégal te nekk ca Chelsea, ndax fi mu ne nii nag club boobu ñu gën a xam ci Al Ahli nag dafa mel ni daal dafa ubbi ay gëtam teg ci portier sénégalais bi. Ki ko xam ne di taskatu xabaar bi di Fabrizio Romano, ñu gën ko xam nag mooy bind ci wàllu tàggat yaram. Ñu daal di wax nag ci coowal carte yi nag, nee ñu ay carte yu ñuy joué la. Carte yi nag ca njaareem dañu koy joué ci njeexitalu ay bis bi rek dañu seetlu ni jur na fa coow lu rëy a rëy, ndax am na ci jongante boo xam ne defoon nañ ko ca, nee nañ ba kenn ka doon na ko 12 poñ, kenn ka am 0 ak 27-0. Journaliste bi di Mbaye Jacques Diop moom am na ay kàddu yu mu ci yëkkati, ñu teewlu ko ak Chérif Dia.
Xew Diourbel week-end bi dafa ëpp dayoo. Lu tax mu ëpp dayoo? Parce que dafa am ñaari match yu doon footballé foofu, benn bi nekk 17-0, benn bi nekk 27-0. 27-0 ak 17-0 nag, ku ko dégg ci football da ngay tiit, parce que ñun suñu football amul écart yooyu. Même tey équipe nationale soo ko boole woon ak équipe bu journaliste sportif yi, amul écart 17 bi wala 27 bi à 0. Donc ba tax na match yooyu nan lañ ko mën a qualifier? Ce sont des matchs truqués, que ñu bëgg ko ñu bañ ko, noonu lañ koy tuddee, parce que tout simplement peut-être dafa am ay enjeux yoo xam ne xamuñu lan moo nekk ci gannaaw. Maintenant aussi, parce que vous savez que football léegi dafa am benn fànn boo xam ni maanaam soo xoolee business bi moo jël le pas sur l'enjeu sportif, ba tax na dafa bari ay centre d'intérêt, parce que dafa am ay idées mercantiles yoo xam ne dañ ko développé ci football ba nga xam ne xaalis bee bari, ba tax na am na ñoo xam ne loolu rek la ñuy liggéey. Te soo saytoo loolu, soo xoolee tey par exemple, loolu moo tax législateur bi war na mën a am benn volonté pour faciliter contrôle du jeu bi nga xam ne dina empêcher ñi nga xam ne ñoom ñooy détenir yenn kii yooyu di agir à des fins criminelles ou frauduleuses, ñu jéem leen au moins en tout cas génnee ci football bi wala génne leen ci bitim ci biir réew mi, parce que ni ñuy agiré baaxul ci éthique sportive, baaxul ci moralité sportive. Ba tax na aussi soo xoolee tey Sport bi dafa bari enjeu ba soo xoolee tey am na benn société bu nekk LONASE, moom mooy contrôler le jeu officiel. Mais LONASE dañ ko concurrencer ba nga xam ni li muy perte yi alal moo bari ba nga xam ni parce que tout simplement y a des jeux clandestins. Jeux clandestins ñaa ñoo ko yor? C'est entre les mains des organisations criminelles wala entre les mains des sociétés capitaux yoo xam ni qui permettent à de telles mafias ñuy jël le contre-pied sur le marché du jeu légal.
Yegsi nañu ci Ligue 1 bi ak 22eelu kon bëccëg bi. Résultat yi ak classement bi bu ñu ko mën a baaxee mi ngi noonu, muy Ligue 1 bi. Résultat yi: AS Pikine ak Jaraaf ñoo doon laale, waaye Jaraaf moo ko dóor 1 bal ci dara. Casa Sports dóor Teungueth FC 2 bal ci dara. Jàmbaar 3 bal ci dara la dóor AS Douane. Génération Foot 2 bal ci 1 la dóor Guédiawaye FC. Linguère ak Stade de Mbour, ndam demul ndam dikkul, kenn dugalul. US Gorée ak Snaps Excellence ñoom it dañoo daal di témboo, ku ci ne ñaari bal nga dugal. Stade de Mbour bu 17h jotee nag kon ca Dakar Sacré-Cœur, Dakar Sacré-Cœur ak Stade de Mbour bu 17h jotee lay doon. Génération Foot kon mi ngi am 40 poñ ak 4, toftal ci Jàmbaar 41 poñ. Guédiawaye FC moo jël ñeenteelu place bi ak 45 poñ. Ñi mujjee nag ci classement bi, jàppale ni Teungueth FC la, 29 poñ la am. Sonacos am 28 poñ. Ma ngoog, yegsi nañu ci yëglekaay ak la ñu xëyee tey, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Woote njiit réew mi ñuy séntu ci réew mi, njiit réew mi Macky Sall du ca bokk. Journal Source A moo joxe xibaar bi. Ubbil yéenekaay bi ci xibaar yu mu nangoo ci ñu xam li ñuy wax, ñoo ko wax ne ngir bañ xat damm ci jàmmi réew mi, fexe ba waggar ci paix sociale bi moo waral président Macky Sall jël na dogalu teg ci suuf waxi troisième candidature. Ki ñu jàpp ne mooy dem, yéenekaay bi nee nañu mooy président bu Conseil économique, social ak environnemental di Abdoulaye Daouda Diallo. Li ci ñu rek mooy moom Abdoulaye Daouda Diallo, ñu bari ñi mu bokkal parti neexoowul ak ñoom. Ñi ngi waxit premier ministre Amadou Ba ne candidat ci ñi war a wuutu Macky Sall, ndax moom yéenekaay bi nee nañu wax nañu leen ne ñu bari ci ministre yi ci gouvernement bi, moom Amadou Ba moom la ñu jox bopp. Keneen ku ñuy dégg aw turam ci ñu war a wuutu président Macky Sall, Source A ne nañu mooy Aly Ngouille Ndiaye. Moom it doole mooy cër bi mu am ci Touba ak ay liaison ci diaspora bi. Ñi jox xibaar bi waa Source A dolli nañu ko ci ne Mamadou Moustapha Ba, ministre finance, aw turam it ñoo ngi ko ciy dégg. Te ku gis ni Macky Sall doxalee keroog ba ñuy fal président Assemblée nationale, joxañ Aminata Touré ba ñëpp ne moom la, mu jekk-jekk njuuy ñëpp indi Amadou Mame Diop teg, tax na bu ñu xëyee xëy dégg na président Macky Sall tànn na Mamadou Moustapha Ba ngir mu wutu ko, bu mu bett kenn. Keneen ku wax ci troisième candidature bu Macky Sall bi lu jar a bàyyi xel mooy Robert Bourgi. La Tribune mi ngi ñuy wax ne moom avocat franco-sénégalais bi di Robert Bourgi, démb ci rajo Futurs Médias ci émission bii di Grand Jury validé na fa troisième candidature bu Macky Sall bi. Robert Bourgi nee na bu ñu sukkandikoo ci référendum bu mujj bi ñu tëggaate constitution bu réewum Sénégal, président Macky Sall, constitution bu Sénégal may na ko sañ-sañu mu sampaat ndëndëm ngir bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi. Waa këram yi moom Macky Sall, kenn ci ñoom di Mamadou Kassé, njiital SICAP SA, doon it président conseil départemental bu Tambacounda, mi ngi wax ci journal La Tribune li mu xalaat ci troisième candidature bu Macky Sall bi. Nee na Tambacounda président Macky Sall la ñuy déglu, fu mu joxañ rek fa la ñuy xool. Ñu xooli xët mu njëkk L'Observateur mi xëy ci parti politique yi ci réew mi te ñu bari ci ñoom tegeetuñu ci yoon. Am nay expert di kàngam yu ko xamal moom L'Observateur ne bu ñu doon jëfandikoo li yoon santaane ci dox ak doxalinu parti politique yi, kon parti yu bari tas nañu leen ndax wàccootuñu ak li loi bi wax. Ñu wax ci dialogue national bi ñuy def ci réew mi. Le Quotidien nee nañu cas yi ñu fay waxtaane, am na benn cas boo xam ne moom réglé nañu ko, muy cas bu parrainage bi. Ñi séq dialogue bi ci commission politique bi déggoo nañu ba fixé taux bi ci 0,8 %. Manifestation yi amoon ci réew mi ak fitna ji mu jur ak bakkan ya ca des, Sud Quotidien nee nañu Aminata Touré lépp ci ndoddal Macky Sall la ko teg. Moom Aminata Touré mi ngi wax it ne ku naan Cour pénal international amul compétence yi wax ci li xewoon ci Sénégal, yaa ngi wax lu la neex. Wax yi si siir Cour pénal international ci li xewoon ci réew mi, Walf Quotidien nee nañu am na ñu mu yóbbu seenu fit. Ginnaaw ay jàmm jàngalekat yi ñu daggoon seeni salaire ndax grève yi ñu doon grève, Le Mandat nee nañu loolee jeex na. Ministre éducation nationale di docteur Cheikh Omar Anne xamle na ne enseignants yi ñu daggoon seeni salaire ndax dem grève gu ñu demoon grève te teguñu ko ci yoon, loolee danañu ko suspendre. Li tax ministre bi jël dogal bu ni mel, journal bi nee nañu ñaar la. Bi ci njëkk moo di fexe ba ak dal am ci espace scolaire bi, ñaareel bi di fexe ba ak réeroo bañ a amati ci diggante enseignants yi ak état bi. Direct News nañu moo taxit waa SAEMS CUSEMS ñoom it jël nañu dogalub suspendre, teg ci suuf seen mot d'ordre de grève bi. Dogal la bu ñu jël démb ginnaaw ndajeem waxtaan wi doxoon seen diggante ak ministère éducation nationale. Source A xëy xibaar bi ci xët mu njëkk, boole ceekit kàdduy ministre éducation nationale mu fay joxe détails yi waral déggoo gi am seen digg ak syndicat yi jàngalekat yi, mu di waa CUSEMS ak waa SAEMS. Nee na it élèves yi ñu jàppoon ci manifestation yi, dox na ci wax ci ba ñu libéré leen ndax ay mineur lañu. Ñi nga xam ne ay mag lañu nag Te liñ leen jàppe bokkul dara ak mbiri école, mu ne ñooñu mënul ci ñoom dara. Enseignant gréviste yi ñu doon dagg seenub salaire te ñu jël dogalub suspendre ko, nee na li ñu bëgg moo di jàmm ci njàng mi ak ci njàngale mi, moo tax état bi teggi tànkam. Ñu tegaat suñuy gët ci xët mu njëkk L'Observateur, xooli fa waxtaan di interview exclusive bi mu xëy def ak Mamadou Mamour Diallo mi jiite ONAS, Office national de l'assainissement. Mamadou Mamour Diallo nee na waa L'Observateur, ONAS jël na matuwaay yi war ngir fexe ba bu ay inondation amee ci réew mi ci nawetub ren bii du jur ay loraange ci askan wi. Mu ne suñuy moyen ak fi ñu toll mëne suta xalaat ab nawet ci réew mi te du am ay inondation. Indi na it ay leeral ak i xibaar ci 173 station pompage d'assainissement eau usée, mu di ndox yu yàqu yi, ak eau pluviale, di ndoxum taw yu ñuy def ci réew mi. Milliards yu bari yi président de la République dugal ci assainissement bu Touba ci diggante 2012 ak 2023, directeur général bu ONAS mi ngi koy leeral ci L'Observateur, ba di fa leeral travaux yi ñuy def ca zone de captage fii ci Ndakaaru ngir waajal nawet bi. Mbir meneen mu ñuy waajal ci réew mi di tabaski gi, anki dina kay moom la xëy jur jàng ji. Journal bi nee nañu mooy xarum tabaski mënee su ko gis ci réew mi, yi ñuy gisit mënee su ko laal ndax seer. Fu ci mel ne ca daral ba ci boori stade Léopold Sédar Senghor, yéenekaay bi nee nañu foofe ba léegi xar bareegu fa, melagul na mu daan mel. Lu ne melit moom la ñu gis ca marché xar ba ca Sandiara. Ci Vox Populi, premier ministre Amadou Ba doon nit ministre élevage mi ngi fi dalal xel yi di wax na jarul kenn di jaaxle ci xarum tabaski, xar yi ñoo ngi fi. L'Observateur mi wax moom it ci tabaski gi, mi ngi ñuy xibaar ne ren ñaari tabaski ñoo nar a am ci réew mi, ne am na ñoo xam ne àllarba 28 juin la ñuy tabaski, am ñoo xam ne alxames 29 juin ca la ñuy tabaski.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi nit sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñi farewoon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen. Bàyyi leen ngeen wéy ak Pape Cheikh ci Midi Plus.